Xam nga man lan moo ma jaaxal? Man Saint-Valentin bi ma ko xamee yàggul.
Ah bon?
Non, man Saint-Valentin bi ma ko xamee, est-ce que man na 10 ans? Man dama xaw mosuma ko dégg fenn. Man sa nekk naa France sax ba jóge fa, ay Saint-Valentin yi ni ko Sénégal doon féete moment yooyu, France daa ma ko fa dégg lu bari. Mais Sénégal ñoom dañoo bëgg, mais nag amour la. Waa nit ku nekk ak sa Valentine. Man moom sama Valentine a ngi fii, maa ngi moom am nañu, yaakaar naa léegi ñu def 30 ans, am nañu ay 27 ans de mariage. Ku nekk li nga li ma ci gis daal muy mu doon mbëggeel bu sincère, et puis chaque jour mu doon bisu Saint-Valentin, Valentin, Valentine, loolu moo ci baax. Waaye ñu buñ ko def rek bisu feet ba nga ànd jëndal ko cadeau, oto, montre, or, nangam nangam, après beneen jour ba Valentin ba jeex, ngeen nekkaat ci leneen. Nanu am ngëm-ngëmu amour, mu doon ngëm-ngëm goo xamante ne ni dañuy bëggante, bëggante gu sincère, bëggante goo xamante ne ni intérêt lalu ko, bëggante goo xamante ne ni bëgg nit ki ngir moom moo tax, ah, ni ko gars yi di waxee, ngir Yàlla. Parce que bëggante ngir Yàlla sax, man est-ce que ngir xaw ma lu ci dugal ngir Yàlla.
Est-ce que bëggante ngir Yàlla mu ngi am ba tey?
Waaw, mais loolu laay wax, man ne bëggante sax ci boppam xaw ma lu ci dugalee ngir Yàlla, parce que pour man bëggante bëggante ngir yow la ak moom. Man loolu laa ci gis daal. Et puis vraiment mu dëggu, ngeen ñaanante jàmm, et puis di waxtaan. Amour dafa laaj waxtaan, dafa laaj bañ di nëbboonte, ah, am sa mbir nëbb ko ko, di ko nax wala ngay fen, dinaa la defal nii, dinaa la waxal lii, dinaa jaar fii ak yow, lépp ngir bëgg mu bëgg la, te du dëgg. Da ngay wax noonu rek. Yooyu tamit nañ ko éviter, yooyu baaxul, ah, surtout bu dee sëy dafa war a dëggu, ndaxte ay doom dañ ciy judd, fen xaju ci. Yooyu yëpp daal vraiment maa ngi ñaan daal Valentin yeeg Valentine yëpp, ah, ñu gën a bëggante, gën a jàppante. Ah, yaakaar naa buñ ko defee, xale yi buñ ko dee gis xale yi bu ñu ñëwee sax gis seen papa ak seen yaay ni ñu xaritoo, ñoom seen bopp dañuy kontaan. Waaw, loolu nañ ko xale na ko nit ñi di sóoraale daal ci biir amour mu sincère daal.
Alors jour Saint-Valentin yow da ngay faral di génn wala ci kër gi rek ngay toog?
Man daal fenn laa demul, lu leer laa. Yooyu ñu ciy feete it feete wu ma ko, dama la sama dëgg de. Bu boobaa daal xanaa ci biir kër gi ñu jënd, ñu defar benn reer rek, tudde ko Saint-Valentin. Yàlla xam na ko, man duma dem fenn, fii laay toog, ñu togg reer, waxtaan, amour, mbedd mi, kër gi laa wax, xarit yi ñëw, yooyu fii noonu, fii looloo fi xew, li xew fii laa lay wax. Waaye wóorul Valentin ma naan damay génn man ak sama jabar ñu am benn soirée Valentin yooyu, xalaatuma ko sax. Yàlla xam na ko, xalaatuma. Bu dee cadeau seetuma ci, xaaruma ci Saint-Valentin, parce que man chaque jour ma joxe cadeau, te man chaque jour ñu jox ma cadeau. Yàlla xam na ko, seetuma ci ay cadeau yooyu, seetuma ci dara. Man daal Valentin, Saint-Valentin pour man c'est tous les jours, c'est Saint-Valentin.